Amaan mbégte bu baax a baax di leen dalal ci Sénégal 7 TV, sénégal7.com. Ba tey ñu nekk fii ci diwaanu Touba. Xam ngeen ne ñu ngi wéyal ba léegi di am ak waxtaan ak acteurs politiques yi nga xamante ni ñu ngi jógee ci Ndakaaru ngir mën a rek daal di ñëw fii ci Touba. Si noonee également ñu nekk fi ak ñi nga xamante rek ñoom ñoo di waa Yewwi Askan Wi, wala sax ñi nga xamante ne également bokk ci parti Pastef, ñu nekk ay acteurs politiques yi nga xamante ni donc à chaque fois rek dañuy am ak waxtaan ak ñoom, jëmale ko nag ci li nga xamante rek moom moo di actualité politique ci réew mi, waaye tamit ak màggal Touba bi nga xamante ni ñëw nañ ci rek ngir mën a amal ziar, waaye également ngir mën a passé seeni màggal ci dëkk bu sell bi. Sénégal 7 tey nag dafay am mbégte bu baax a baax tey si altine ji ngir rek mën a dalal kenn si ñoom koo xamante rek bokk si Pastef, mu nekk député fële si Assemblée nationale, muy wuyoo Ismaïla Diallo. Moom la ñuy fas yéene rek daal di dalal tey ji suñu plateau. Su ko defee rek ñu fas yéene samp ab waxtaan jëmale ko nag si teewaayam tey fii si Touba, waaye également si li nga xam rek moom moo di si màggal gi. Honorable Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay waale bu baax a baax a baax. Donc di nuyu mbokku internet Sénégal 7 yëpp fii ci réew mi, fii ci Touba, mais également à travers le monde. Donc di am mbégte weccante yow ay kàddu, di la wax nag ne ñaari tànk laa fi taxawee. Donc en tant que honorable député, mais également en tant que membre du commissariat santé et protection sociale, nga xam ne suñu njiit moom mooy docteur Ousmane Cissé. Ñu ngi ci ànd ak aussi ku ñuy wax Sey ak docteur Sarr. Ñun ñoo ànd woon ñëw tey jii fii ci Touba, fekk si fi nag suñu xarit, suñu wëllëre, honorable député sëñ Cheikh Thioro Mbacké. Ci dalam lañ nekk nii. Gis ngeen boobu ba tey, depuis 8 heures ñu ngi bernde. Wax dëgg Yàlla, ñu mu nekk li nga xam ne nag moom li sëñ bi mag bi digle woon ci bés bu mag bi mooy ñu santale ko Yàlla. Tey jii ci tànk yooyu yu jiitu moom lañ taxawee, fekk fi vraiment ñoom Imam Dramé ak ñëpp ñi nga xam ne suñu wëllëre lañ, ñu bokk liggéey bi, bokk pas-pas bi.
Mu nekk lu am solo. Xam naa waxtaan bi dinañ ko dooree ak li nga xamante ni rek moom mooy situation dëkk bi, ndax récemment gisoon nañ coalition Yewwi Askan Wi ñëwoon ci Touba ngir mën a amal visite ci sëriñ bi. Ni mel mu am ci xaajaloo, ndax ren dañu gis ci parti bi wala ci biir coalition bi mu am ñi nga xamante dañoo ñëw beneen boor bi également dem ziar sëñ bi. Loolu maa ngi bëgg wax foofu noonu, ñi àndoon daaw, c'est-à-dire Khalifa Sall, ki nga xam rek également mooy Barthélémy Dias, beru seen beru bopp. Visite bi ak ni mu divisé noonu, naka nga ko jàngate?
Bon, xam nga Yewwi Askan Wi, boo seetloo bëgg-bëgg askan wi la. Askan wi moom moo sàkku woon ci opposition bi ñu daje, ànd, xàccandoo, dóorandoo, ndax booy seet li newoon ci réew mi te ñun ñëpp bugguñu ko woon, mu nekk ay jafe-jafe ak vraiment le président Macky Sall, li nga xam ne ñu teg nañu ko ci wàllu suuxal démocratie, ci wàllu salfaañe état de droit. Ci yooyu lañ waxoon ne ñun nañ ànd, bokk ndey bokk baay. Sénégalais yi nangul ñu ko nag, ba tax nga gis résultat yi ci am ci élection locale yi, nga gis résultat yi ci am ci élection législative yi. Léegi nag lu waay def rek, yow sa bopp nga ko def. Lu waay def rek, après yow sénégalais yi nga koy diglante. Mais Yewwi Askan Wi moom, fa mu taxawoon moom fa taxaw. Li am am na. Taxawu Sénégal posé na acte, Yewwi Askan Wi posé na acte, daal di bindu communiqué, daal di leen exclure vraiment ci li nga xam ne ci kuréel googu ñu bokkoon, mooy conférence des leaders. Foofu loolu leer na. Léegi nag kon kenn rafetluwul lu ni mel, kenn rafetluwul ay nit ànd ba mu yàgg daal di dem. Mais nag bu ab nit bu ànd ak yow ba mu yàgg, moom mu jël décision ne moom mënatu la ànd ak yow, dafay jëf yëfu boppam, te yéen ngeen nekkoon ci benn liggéey boo xam ne yéen a ko bokkoon, ah da nga ko koy nangul. Ñun dañ leen ko nangul. Mais nag Yewwi Askan Wi, wax dëgg Yàlla, taxawaay bi mu amoon moo ngi koy am. Groupe parlementaire bi nga xam ne Yewwi Askan moo yóbbu député ya fële ci Assemblée nationale, groupe parlementaire mu ngi exister, mu ngi continuer liggéeyam. Kon côté boobu amul luñ ci wax. Tey jii ah ñi waroon def délégation te bokk ci Yewwi Askan bi def nañ délégation, ñëw am taxawaay bi ñu doon am démb. Ndax bu ngeen seetloo, ñëw nañ. Ah, c'est vrai, président Ousmane Sonko, xel yëpp a ngi ci moom, ndax mun nañu wax ne c'est l'absent le plus présent. Waaye waa Yewwi Askan Wi ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci Pastef teewal nañ ko nu ko war a teewalee, parce que président Ousmane Sonko nii la ko mës a bëggee.
Buggul sax, musul bëgg sax ci wàllu gu mel nii nga xam ne dañuy jublu ci wàllu diine wala jublu ci wàllu màggal, ñi fay wax sax waxu politique. Waaye lépp li nga xam ne mooy digle ak cantaane bu nga xam ne sëñ bu mag bi waxoon na ko ak xalif général bi nga xam ne moom moo ko fi représenté wax na ko, taxawaay boobu lañ war a am. Ñëw wax dëgg Yàlla durus ci xasida yi comme ni ñu ko defee démb fii. Wax dëgg Yàlla, am na koo xam ne indi nañu ko fii mu jàngal ñu xasida, te bés bi, bés boobu loolu lañ ci laaj, laaj ñu ci leneen. Donc taxawaay boobu moom lañ ñëwee fii nii ci biir Touba. Waaye Yewwi Askan Wi tamit taxawaay boobu lañ ñëwee woon ci biir Touba. Ah, gis nañ sëñ bi, waxtaan ak sëñ bi, ñaanal nañ sëñ bi, ñoom it tàllal nañ seen loxo, sëñ bi ñaanal leen. Ah, la ca des nag mu ngi suñu kanam, ñëwagul, waaye na nga xam ne taxaw li mu isolé wu yàqul dara ci taxawaay Yewwi Askan Wi.
Ren Ousmane Sonko teeweewul màggal bi, ndax ku ne xam na ne état yi mu nekk état yu critique la. Loolu yéen naka ngeen koy dundee? Mu teewoon daaw, ren ñëw.
Teewe na kay, Ousmane Sonko teewe na bu baax. Boo seetloo ne Ousmane Sonko teewe na, mooy ñun teew nañ. Boo mënee seetlu ne Ousmane Sonko teew na, moom mooy waa Yewwi Askan Wi teewoon nañ, te am nañu bokk ci biir Pastef ñëwoon nañ teewal ko. Loolu rek déjà mandarga la. Te gis ngeen la ca xew. La ca xew mooy dem na ba sax am na ci loo xam ne tey jii dem nañ ci kër kilifa, mu yëkkati xaalis bu bari teg ko suñ loxo, yëkkati aw nag teg ko suñ loxo ne lii mooy màggalu Ousmane Sonko. Kon Ousmane Sonko teew na. Te pour rek sàcc wax la ne ñun suñu mission tey jii, ñun waa commissariat ñoo fi jiite Ousmane, docteur Ousmane Cissé ñi jiituñu ñun tey jii bernde boobu la ñu bëggoon a jël tey jii yóbbu ko fële ca Dakar pour mu nekk màggalu président Ousmane Sonko, waaw.
Waaw, ñu waxtaan tuuti parce que gis nañ, wax nga ko nga ne Ousmane Sonko teew na, ñu gis El Malick Ndiaye bu Pastef sol yére bi nga xamante ni Ousmane Sonko daaw bi muy màggal si moom la soloon teg teg. Ndax mënuñu njort ne plan B bi ñu doon wax si Pastef El Malick la?
Waaw, xam nga El Malick moom Yàlla dafa def moom moo yor suñu communication. Donc lu mu def rek am na fu mu ko teg. Loolu li nga doon wax rek ci teewaayu président Ousmane Sonko fii ci Touba mooy loolu da koy gën a firnde. Yére bi mu soloon ba mu fii mujjee, yére bu mel noonu la El Malick solaat pour wane ne sénégalais yére bu mel noonu lay solaat rek. Bu nekkee yére bu mel noonu itam, loolu yëpp day mandargawaat teewaayam fii ci biir réew mi, ci biir Touba. Donc loolu pour fàttali ne sénégalais yi ne leen Ousmane Sonko mu ngi ak yéen, pour fàttali sénégalais yi ne Ousmane Sonko fi mu tegoon tànkam diggante moom kilifa diine yi tey la raw. Waaw, loolu moom noonu rek lañ ko ñëpp war a jàngatee. Communication la, communication boo xam ne tey Pastef moo ko doon def, def na ko à travers El Malick.
Mais au sein de votre parti politique Pastef bëri na si ay coow, xaw ma ay école laa ko mën a tuddee, kenn ku ci nekk di wax plan B, plan B. Loolu lan la? Plan B da ngeen a nas beneen nit koo xamante ni dafa fas yéene wuutu Ousmane Sonko pour élection yi, wala nu mu demee noonu?
Plan B bi ñun ñoo koy coow wala ñi jàkkaarloog ñoom ñoo koy coow? Ñi nga xam ne nee nañ dañoo tax suñu parti lu ñu lijjanti suñu plan B.
Kon da nga jàpp ne plan B bi ñeneen ñoo ko lijjanti, mais pas.
Ñun koy lijjanti wuñ plan B. Plan B kay ñi jàkkaarloog ñun ba neen yéen seen parti amatut, ñoom ñoo nekk di lijjanti suñu plan B. Waaye ñun moom wax dëgg Yàlla, A ba Z, président Ousmane Sonko mooy suñu candidat. Xam nga lu tax? Ndax président Ousmane Sonko malgré ma nga fee mu ne, mais amul lenn lu koy tere mu ne nekk candidat. Gisuma ko, du benn décision de justice boo xam ne tey jii mun na ko tere mu nekk candidat. Ndax li nga xam ne sax moom ci lañ ci doon ragal mooy contumace bi, Yàlla def na am na anéantissement. Keroog bañ ko jàppee la am anéantissement. Tey jii ñi def droit yëpp lëkkaloo nañ wax ne looloo am. Waaye nag dañoo am ministre de la justice boo xam ne day politique, moom fàtte na ne ministère de la justice la nekk, dafa war a yemale, warul xaajale. Moom moo nekk di politique di wax la ka neex. Waaye ñun en âme et conscience ak Pastef nu mu toll, xam nga Pastef nit ñi dañu am lu ñu réeree mbir, mais Pastef dafa am tolluwaay. Tolluwaay bi mu am du rek ñi ko nit ñi gisee ak sénégalais yi nu ñu ko jàppee, mais en interne bari na ay kàngam yoo xam ne xam na lu ñuy dox, xam na lu ñuy wax. Te président Ousmane Sonko bi ñuy wax ne voilà moom amul expérience politique, ñoo ngi nax seen bopp. Ñàkk expérience politique boo xam ne tey jii bu élection amoon tey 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 jii mu romb leen au premier tour.
Expérience politique ñi koy waxee ne peut-être si communication bi mu waxee ak appel à l'insurrection yi, est-ce que jàppul ne foofu moo tax gars yi di wax ñàkk expérience politique?
Appel ban appel à l'insurrection? Ma ne amul lenn loo xam ne def nañ ko fii ñun fii Sénégal te jikkuwuñ ci li nga xam ne moom mooy suñu Charte ndeyu réew mooy constitution. Amul lenn loo xam ne mus nañ ko wax def ko te xàcciwuñu ci constitution ne lii war nañu, suñu droit la, war nañ koo def. Kon ñoom ñoo utiliser seeni mots di ko waxee noonu te waxu fi président Ousmane Sonko woote wu fi lu fi nit musul woote. Président Ousmane Sonko mi ñuy tey jii di dépeindre naan dafa violent, mais président Ousmane Sonko musul yëkkati pistolet dóor ko ci kaw nit, musul am, musul am. Ñun ñi nga xam ne dañoo dëkk ak moom, di nekk ak moom, musuñu ko gis ci mandargay boo xam ne. Mais boo ngeen seetloo sax na mu tënkee Yewwi Askan Wi, il faut que ñu dugaat ci tuuti nag, parce que da koy jar, ndax tey bés bi bés bu màgg la, bar nañu fàttali tuuti. Waaye Yewwi Askan Wi, booy seet lu ca président Ousmane Sonko def, Ousmane Sonko dem na ba jël ay propre militant pour wane leen ne ñun suñu politique du ay poste ki bëgg dara, wañaar suñu loxo ne leen bàyyi leen jox ñee, ndax xam nga lu nu dafa xam àq dëkkandoo. Keroog élection locale gis nañ li ci xawoon mu am ci taxawaay. Élection législative nag laa lay jukkil tuuti, ma wax la tuuti tuuti tuuti, ndax élection législative li am ba am mooy gis neen tourbillon bi amoon ci liste yi. Du ma tàmbalee sax ci mais keroog ba liste département Dakar amee problème, moom moo ko lijjanti boobu ne ko ne koroj. Xam nga su ma waxee ne ginnaaw Yàlla, ginnaaw Yàlla président Ousmane Sonko, yéen député fi nekk yëpp moom Yàlla, ginnaaw Yàlla moom la, dëgg la. Te loolu du sax ay carte yi ñu woteel bañ nekk député de, mais da ngay xool liste département Dakar, moom moo ko sauvé ba liste boobu mën a dugaat, ndax moom moo wañaaru loxo Barthélémy Dias ne ko duggalal jigéen à la place boobu nga bëgg a teg wóor, n'est-ce pas? Ñu jógeeti foofu, liste titulaire bi am problème, mu bàyyi yitteem jóge Ziguinchor. Keroog ba muy def point de presse bi, moo kana fa toogoon, moo Cheikh Tidiane, ñu kese toogoon sur la table. La mu leen wax: Sénégalais yi jóg leen taxaw, soobee Yàlla dinañ bokk ci élection yi. Ñëpp toogaat taxaw, ragg ba mu set pour wane ne kooku gor la. Ragg ba mu set Khalifa Sall, ñi ñu doon wax moo def lii, moo def lii, mu ne leen deful dara, nii la waroon a demee. Ñu jógeeti foofu, ma ñëw ci Wàllu. Est-ce que xam nga Wàllu dañoo amoon problème parrainage? Waa Pastef ñoo jukki ci seeni données defaral waa Wàllu. Loolu sénégalais yi waxuñ ko te dëgg la. Wàllu dafa amoon problème parrainage, Wàllu naru woon liste Wàllu de législative naru woon dugg. Ñun ñoo dem toogaat suñu biir chaise, defaraat liste yi ba mu ne ko, defaraat parrainage ba mu ne ko tegaat ko sur la table. Kon mooy wane ne kon député yi nga xam ne tey jii ñoo nekk au niveau de l'Assemblée nationale, ginnaaw Yàlla président Ousmane Sonko moo tax ñu nekk fi ñu ne tey.
Lan moo waral donc Assemblée nationale ñu si bëri doon leen xaare à ce que ngeen def benn bloc boo xamante ni yéen a ngi doon wax assemblée boo xamante ni assemblée pour quand même mën a def rupture? Ñu dem ba si biir gis ngeen division wu. Donc division boobu la mooy raison yi?
Topp sa yëfu bopp, fàtte askan wi li nga xam ne moom la leen yónni woon, ndax Yewwi Askan Wi dafa am charte bu claire bi nga xam ne ñun ñëpp dañ cee waroon a tënku topp ko. Bañ demee ba fële nag, ku nekk topp bëgg-bëggam te fàtte bëgg-bëgg askan bi. Loolu rek moom moo indi ku ci nekk dem sa yoon. Mais loolu teewul la war a am dana am, ndax gis nga askan wi dafa am loo xam ne dañ ko def seen bopp ba pare. Nga askan wi ñun lañ ca waroon a def, def nañ ko. Moo tax chaque fois man damay wax ne ñun dañoo gagné situation bi munti am nii, dañoo gagné ba pare. Xam nga tax ñu gagné? Ndax sénégalais boo gis tey jii xam na lu xew ci réew mi. Sénégalais boo gis tey jii, bu ñu ne woon élection am na tey jii, dina xam fu muy teg toxom ak fu muy teg tànkam.
Ñu des tuuti ci Assemblée nationale, parce que yaa ngi wax que Wàllu yéen a la jàppale ci parrainage bi ak yooyu noonu nu mu demee, mais ñu gis bi ñuy voté L29, L57, L30 bu code électoral pour mën a modifier yooyu les lois pour intégrer Khalifa ak kii di Karim, da ngeen a génn boycotté loolu. Est-ce que du incohérence par rapport ak li ngeen doon wax naan élection inclusive, maanaam pour ku nekk mën a bokk? Loolu également naka nga ko mën a apprécier?
Loi ñaar la, ñaar ñooy dox loi. Président de la République mun na def projet de loi indi ko Assemblée nationale. Député bi mun na def proposition de loi indi ko Assemblée nationale. Li xew mooy Sénégal fii, kañ nga mës a gis rek ñu bàyyi proposition de loi jàll au niveau de l'Assemblée nationale? Honorable député Cheikh Thioro Mbacké mu ngi nii toog, laaj ko ñaata proposition de loi lañ dugal fii. Dugal nañ ay proposition de loi, ñu rejeté ko. Proposition de loi pour que ñu dindi homosexuel réew mii, ñu criminaliser homosexualité, xooluñu ko, te ñun teg nañ ko sur la table.
Lii nii ñuy dàqantal article L29, L30, def nañ proposition de loi jaarale ko ci Guy Marius Sagna, teg ko ci table bi, xooluñu ko. Waaw, léegi projet de loi bu jógee boo xam ne ñun dañu koo jox, mu dugg biir Assemblée nationale, te député bi ñu ne ma yow tam, député bi ñu ne ko yow tam am nga droit d'amendement. Député bi am nga droit d'amendement, c'est-à-dire bés boo gisee dara nga xam ne projet de loi boo xam ne dafa jóge ci exécutif, bu ñëwee na nga ci am, na nga ko saytu. Bu fekkee ne moom loo ca mën a yokk, nga yokk ko ci. Wax ñu def ay amendement. Ñun def nañ amendement yu bëri. Code de l'environnement, dañoo def amendement, def nañ 26 amendement. Code de l'environnement ba mu ñëwee, ñu rejeté amendement yi, dañoo bind recours yóbbu ko Conseil constitutionnel. Lu tax waxuñu lu tax ñu def recours boobu? Bi tamit ñëw na, mooy modification code de procédure pénale bi ñëw na ak code électoral bi. Gis nañ ci loo xam ne bëgg nañ ko ñu améliorer ko, ñu yokk ko pour que mu gën a ñoŋ, pour mu gën a baax. Parce que lu ñu doon wootee ñun Yewwi Askan Wi, des élections yoo xam ne dafay transparent ba pare day inclusif, c'est-à-dire ñëpp mun a bokk. Dañoo toll ci réew moo xam ne dañuy tànn ku war a bokk ak ku warul bokk.
Ñu ñëwaat ci seen parti bi rek, ñu tënk foofu, su ko defee ñu jàll si leneen. Donc fi ne nii pour.
Li tax ñu def recours bi, amendement yaa tax ñu def recours bi. Amendement yi moo tax tamit bañ demee ba ñu rejeté suñu amendement, ñu bindu.